Alayhi salaatu wassalaam di saar woo xam ne niñ ko waxe woon keroog, saar wu bari ay njariñ la. Saar wi itam ci njëlbeen gi ñu bàyyi lu xel ne buñ sukkandikoo waxu Ibnu Abbas ak ku mel ne Qataada, ñeenti aaya rek ñoo ci wàccewul Màkka, waaye li ci des lépp Màkka la wàcc. Kon soortu Yuusuf makkiya la. Ay aayaatam defe naa du sori 111. 111 ñooy aayaat yi. Nee ñu yahuud yi ñoo laajoon yonente bi alayhi salaatu wasalaam qissatu Yuusuf, saar yu wàcc. Am ñu wax ne Saad ibn Abi Waqaas dafa wax ne wàcce nañ alquran ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mu jàngal nu ko ay jamono. Ñu dem ba yàgg ñu ne ko law qasasta alayna, boo nu doon jëfandikool ci biir alquran ay qisas. Sun boroom wax nahnu naqussu alayka. Mu jàng qisas yooyu di rot ci alquran ay jamono, ñu dem ba yàgg ñu ne ko law xaddastana, ñu ne ci la wàcci allahu nazzala ahsana alxadis. Qurtubi dafa wax lu am solo ci njëlbeenu saar yu wax ne Shawkaani sax roy na ko ci wax jooju, dane wa dakara allahu aqasis al anbiyaai fi alqur'ani wa karraraha bi maanan waxidin fi wujuhin muxtalifa bi alfazin mutabayina ala darajati albalaga, wa qad dakara qissata Yusuf wa lam yukarrirha. Nee na anbiyaa yi seeni qisas Yàlla da koo tudd ci alquran baamu ko, waaye daanaka menn maanaa la, anam yi nag ñoo bokkut, baat yi itam dañoo fasantikoo, waaye loola day wane balaaxa bu kawe ci alquran. Léeg-léeg niñ ko bokk xamee, alquran day nettali dara, su koy nettali bu ñëwee ba ci ab barab am lu mu fa dagg, demaat benn barab leeral ko. Li ci gën a teew ci sama xel mooy lu mel ne Ibrahima bi ko ñooñ ganam ñooñu ñëwalee te mu defoon ne ay nit lañ, ba tax mu rey ab gàtt daal di leen koy jegeel, fa qarrabahu ilayhim qaala ala taakuluun. Xam foofu suñu borom dafa am lu mu fa sësale loo xam ne am na ci beneen barab dalay xamal ne loolu sësu fa woon, mooy bi mu leen ko jegelee ne leen xanaa du ngeen lekk. Alxuraan dafa foofa noonu fi may wax nii dajaa teg fa awjasa minhum xiifa. Waaye xam nga lan moo tax mu yëg ragal googu? Leerlu ko foofu, waaye ci beneen barab la ko leeral muy sortu Hud ne falamma raa aydiyahum la tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum xiifa. Mooy bi nga xamee ne tegal na leen ñam wi te ñoom nanguwuñ koo lekk, gis na seen loxo yi laa tasilu ilayhi, maanaam ak siwut ci ñam wi, mu fakk leen, wa awjasa minhum xiifa. Nga xam ne même xisa bi lay doon, waaye alfaaz yi duñ bokk, alfaaz yi duñ bokk. Loolu rek day wane jekk goo xam ne suñ boroom jekku na ko lépp, rawatina làkk bi nga xam ne ci la doon wàcce alquran. Amaa xisat Yuusuf nag suñ boroom baamuwu ko moom, ñëwaatut ci alquran ay baamoo ko baamuwaat, kenn baamuwu ko fi. Su ko defee la Yàlla baamu kenn sañu caa wax dara, kenn sañ ta wax itam ca lam baamuwut, benn bu ci nekk ijaaz am na ca. Alif laam ra, saar woowu baat biñ ko tàmbalee yàgg nañ ko wax, mu bokk ci yi tudde alxuruful muqattaa, nga xam ne mufassiruun yi ku ci bëgguta guddal da ngay wax rek ne sun borom subhaanahu wa taala moo xam lam ca nam. Tilka day junju maanaa aayaat yi nga xam ne moom lañ wàcce ci yow ci saar wii. Tilka maanaam tilka al ayat allati unzilat ilayka fi hadihi suura, aayaat yi nga xam ne dañ ko wàcce ci yow ci biir saar wii, ayatul kitaabi al mubin. Ayatul kitaabi, al kitaab luñ ci jublu foofu, ndax mooy as suura, ndax mooy saar wi, am nañu ko wax.
Tilka al ayat allati unzilat ilayka fi hadihi suura, ayatu suura mooy aayay saar wi, saar wi nga xam ne mbiram feeñ na ci lottal gum lottal arab yi ba mënuñoo indi lu mel ne moom. Tilka suura wala tilka al ayat allati unzilat ilayka fi hadihi suura, ayatu suura al mubin, bu fekkee dañoo firee loolu alkitaab. Loolu sax mooy tax bu ñëwee ci, xam nga mubin moom ismu faa'il la, mi ngi bàyyi ko ci abaana, bi maanaa baana leer na, leer na ci ne ci Yàlla la bàyyi ko, leer na ci ne lottal na ku dul Yàlla, wala leer na ci ne la mu daganal ak la mu araamal lépp leer na ci bëti doomu aadama yi ak ya nga xam ne ñooy ay atteem ak njubam ak yu mel noonu. Inna anzalnaahu, nun Yàlla day noo ko wàcce. Damir jooju fu muy dellu? Maanaa alkitaabul mubiin, noo ko wàcce ci kii nga xam ne mooy yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Qur'aanan, mbir mu muy alqur'aan, xaal la muy lu ñu dajale. Qur'aanan arabiyan di naat ci qur'aanan, qur'aan joo xam ne arabi la, maanaam làkk wi làkku arab la. Bu ñu taqdiiree ne alkitaab mooy assuura, maanaam tilka ayatul kitaabi, alkitaab foofu bu fekkee ne dañ cee jublu ne mooy assuura, kon tudde giñ koy tudde qur'aan bi itibaari anna alqur'aana ismu jins la. Kon dañoo bàyyi xel foofu ne alquran ismu jins la boo xam ne mën naa tàbbi ci léppi alquran, waaye mën naa tàbbi ci leen ni alquran. Bu ñu taqdiiree ne nag liñ jublu ci kitaab mooy léppi alquran, kon tudde ko alquran moom lu leer nañi la, xam nañ ko. Laallakum taaqiluuna, ndax lee ngeen xellu, ndax lee ngeen xam maani yi, dégg li ci biir, ndax lee ngeen mën a xam maani yi ci alquran te dégg ko. Laallakum taaqiluun. Am na ñuy wax lu xaw a sori tuuti, inna anzalnaahu, maanaa xabara Yusuf, nun Yàlla noo ko wàcce. Loolu sax Naxaas mi ko nett li dane wax jooju de ci wàllu maanaa dëgër na, ndax yahuud yi dañoo laaj yonente bi alayhi salaatu wasalaam lan moo tax aalu Yaqub tuxu dëkkoonu Saam ba pare walbatiku nekkatuñ fa, tuxoo fa dem fu ñu wax Misra. Laaj ko itam xabaru Yusuf, suñ boroom wàcce la ca Tawraat, bal sax am na lu ci nekk loo xam ne nekkul ci Tawraat. Te jamono boobu yonente bi alayhi salaatu wasalaam leen ko xibaar, yorutoon ab téere boo xam ne war na cee mën a sukkandiku ngir xam dara ca xisatu Yusuf. Jamono boobee itam amut benn téere bu fa nekk boo xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam war na cee mën a sukkandiku. Alquran wax na ko wa ma kunta tatlu min qablihi min kitaabin, wa ma kunta tatlu min qablihi min kitaabin, maanaam min qabli nuzulil quran ma kunta tatlu min kitaab. Amul benn téere bu yonente bi ba sa jàng bañ mën a wax ne foofu la ko sukkandikoo. Nahnu naqussu alayka ahsana alqasasi bima awxayna ilayka hada alquran. Nahnu, nun Yàlla, naqussu alayka, danañu la nettali, ahsana alqasas, gën jaarafeti nettali, gën jaarafeti nettali. Qasas maanaa mi maana masdar la, taqdir bi mooy qasasna alayka wala qasasna ahsana alqasas. Alqasas li muy tekk ci arab mooy tatabbu shay'i, di topp dara. Ci la jóge wa qaalat li uxtihi qussihi, maanaam tatabbai asarahu, mooy di toppaatu ay jeexit. Loolu ci boppam mooy qissa. Dañ naan waa ji ñëw di nettali xis bi dafa am ay asaar yu muy toppaatu di ko nettali. Fal qaasu yatatabbau al asaar fa yuxbira biha. Ahsan al qasas, taar boobu suñu boroom di tudd nag mi ngi dellu ci qasas bi, ma delluwut ci qissa bi, ndax qissa bi moom ñëpp xamoon nañ ko, waaye mi ngi dellu ci qasas bi, mooy ni maanaam siyaaq ni mu ko nettalee foofu, Yàlla ni mu nettalee saar wi foofu la rafetaay bi nekk, waaye nekkul ci jëmmi qissa bi, ndax qissa bi moom nekk jekk mi foon. Kon noo ngi lay nettali qissa boo xam ne ni ko Yàlla nettalee taar bu mag moo ci nekk ci biir, maanaam nettali hiin wi moo amub taar, waaye jëmmi qissa bi moom naka jekk mi ngi fi woon. Dañ naan fulaanun xasanul iqtisaas, mooy su fekkee ne ni mu koy siyaaqa dafa rafet, ndax léegi gis qissa bu ndaw am ko ko siyaaqa ci anam goo xam ne day yéeme lool. Alxuraan sax ni mu koy nettalee moom moo gën a yéeme Maanaam udabaa yi ni ñu nettali xissa, ku mel ne man foloteeg mbokk yooyu nga xam ne mën nañu jël ab xissa di ko dawal, di ko nettalee noo xam day daw yaram ci yow lool. Dégg nga, donte xissa ba mënoon na am nga xamoon ko, loolu ak fànn la rek. Waaye la ca xaw a doy waar tuuti mooy bu dee alquran moom lépp day doon dëgg. Bima awxayna ilayka, ci sababu waxyu gi nga xam ne moom lañ lay waxyu, haada alqur'ana ji alquran. Maa jooju, dégg nga, bu àndeeg fi'alam boobu dafa taxaw taxawaayu masdar, maanaam bi ixaaina ilayka haada alquran, maanaa ci waxyu giñ lay waxyu alquran ji. Kon baatub alqur'ana, dégg nga, naat la ci haada, wala mu nekk badal ci haada, wala mu nekk atf bayaan ci haada, benn bu ci nekk mën naa nekk. Haada alqur'ana, bima awxayna ilayka haada alqur'ana, haada alqur'ana jooju benn mu nekk badal ci haada jooju nga xam ne ci barabu nasab la nekk moom, ndax masdar moom moo ko nasab. Maa jooju ak fi'al bi mu tàbbi ci barabu masdar la nekk, moo nasab al haada jooju. Su ko defee alqur'ana benn mu nekk atf bayaan wala mu nekk badal ci moom, comme ni ñu ko xamee ci nax, wala mu nekk naat, benn bu ci rek mën naa nekk. Wa in kunta min qablihi la min al ghafilin. Wa in kunta min qablihi la min al ghafilin. Wa in kunta, in ji muxaffafa la min as-saqila, maanaa wa innahu lay mbir, wa innahu lay mbir dëgg-dëgg, in ji dañ koo taxfiif mu bàyyi ko ci inna. Xam nga li koy wane mooy laam gi nga xam ne moo tàbbi ca xabar ja di teqale diggante inna ji nga, in ji nga xam ne, dégg nga, musbita la ak in bi nga xam ne naafiya la. Wa in kunta, maanaam li am dëgg mooy nekkoon nga min qablihi, damir boobu ci min qablihi fu muy dellu, mi ngi dellu ci ixaa gi nga xam ne moom lañ dégg ci bi ma awxayna. Maanaam wa in kunta min qablihi, lii mbir mooy nekkoon nga min qablihi mooy njëkk ñu lay waxyu alquran ji, la min al gaafiliin, bokkoon ci nga xam ne yëgoo luy xew. Xafla mooy ñàkk xam luy xew. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam xista bi mosu ci xam dara, dara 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 mosu ko cee xam moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon njëkk min qablihi, njëkk ñu lay ixaa alquran ji, yaa ngi bokkoon min al gaafiliin, maanaam ñi nga xam ne am nañ xafla ci xissa bi. Dañoo wuute nag ñoom boroom xam-xam yi, lan moo tax sun boroom subhanahu wa taala wax ne ahsanul qasas. Am ñu ne li anna ma fi hadihi sura min alqisas yatadammanu min alibari walmawaa'iz walxikam ma lam yakun fi gayriha. Saar wi qissa yi ci sun boroom nett li lamboo na ay ibar, mooy lu ab jaam mën a waaroo, lamboo na ay mawaa'iz, ay waaraate, lamboo na ay xikam yoo xam ne doo ko fekk ci weneen saar. Loolu moo tax ñu ne ahsanal qasas. Am ñu ne déet, li ci nekk ci biir min xusnil mujaawaza, maanaa rafetiinu jéggale gi nekk ci saar wi ak muñ goo xam ne Yuusuf muñ na ko ay lori mbokkam ba noppi wëlbatiku jéggalaat leen. Loolu moo tax ñu koy tudde ahsanul qasas. Am ñu ne déedéet, suñ boroom saar wi dong la dajale, tudd ci ay anbiya, tudd ci ay saalixuun, ay nit ñu baax, tudd ci ay malaayika, tudd ci ay shayatin, tudd ci jinne, donte wër naa ko ci gisuma ko ci, xam fu mu fi nekk, tudd ci ins, tudd ci al anaam mooy ay jur, tudd ay tayr mooy ay ñanaaw, tudd ci maanaa buur yi ak seenu doxalin, tudd maanaa ñañuy lif ñoom buur yi, tudd ay commerçant ci biir saar wi, tudd ci ay boroomi xam-xam, tudd ci way réer, tudd ci ay jigéen ak seeni pexe yoo xam ne daanaka ku Yàlla dimbalewu dëgg-dëgg dana jafe nga xam. Loolu moo tax ñu ne ahsanul qasas. Saar wi borom bi subhanahu wa taala tàmbalee ko bi muy nettali qissa bi ci lii. Kon def na li ñuy wax benn muqaddima. Is jooju dañ koo nasab ci zarfiya bi fi'lin muqaddar, mooy uzkur waqta qaala Yusuf, fàttalikul, is fàttalikul ba nga xamee ne qaala wax na Yusufu. Kan lay waxal? Li abihi, ñeel baayam ban? Yaqub. Yaa abati, yow sama baay booy. Yaa abati, baatub yaa abati dañuy kasara taa gi Noonu la ko Abu Amru di jànge, Aasim noonu la koy jànge, Hamza, Kisaa'i noonu lañ ko jànge, yaa abati bi kasri taa'i. Naafi noonu la koy jànge, Ibnu Kathir noonu la koy jànge. Bu ko defee nag ñu ne waaw, taa gi lu ko fi indi? Bu dee indal basri yi dañ naan mandargam taanis la, dañ ko yéegal ci baatu abu, waaye nag fi ni daa xaasa, bu fekkee ne dañuy woo baat bi képp mu remplacé yaa, ndax li ci nekkoon cosaan mooy yaa abi. Bu ko defee kasra taa googu day tegtale ne dafa remplacé araf woo xam ne amoon na munaasaba ak kasra, dafa remplacé yaa goo xam ne la munaasaba woon mooy kasra, moo tax ñu kasra taa gi, ñu wax yaa abati. Te ñun duñ boole diggante al iwad ak muawad, comme taa gi dafay remplacé yaa gi, kenn du wax yaa abati, dañ koy aaye, yaa abati rek la ñuy wax. Ñenn ci nuxaat yi am na lu ñuy jàngoro, Ibnu Amir moom da koy fata, yaa abata lay wax. Boo jàng ci qiraatu Ibnu Amir day fata yaa abata, maanaam baat la boo xam ne ki koy wax baayam daf caa dugalaale ak ñeewant. Yaa abati inni man day raaytu gis naa, waaye du gisu bët, gént la. Raaytu gis naa ahada ashara kawkaban, fukki bidiw ak benn. Ahada ashara kawkaban, fukki bidiw ak benn laa gis. Li ko tàmbulee ahada ashara, ixtilaaf amut ci diggante nu xaadi ci ne danga naan jaani ahada, doo wax ahadu, donte faa'il la. Jaani ahada ashara ngay wax, di wax marartu bi ahada ashara, doo wax bi ahadi, di wax raaytu ahada ashara. Kon salaasata ashara ak tisaata ashara ak li nekk ci diggante bi yëpp, maanaam ñaari lisim yooyu dañ leen a jàpp mu nekk isman waaxidan, noonu lañ koy doxale. Biddu yooyu seeni tur Yàlla def na tudd nañ ko musnadan, ñëw na ci xadis, donte man xëy na dama koy tudd ni mu ñëw ci xadis ba rek, waaye xam ngi nu mu tudd moom daanaka njëriñ li bariwul lool. Alxarsaan, altaariq, alzayaal, qaabis, almusabbix, daruux, dul kanafaat, dul qara, faliq, wasaab, alamuudaan. Yooyu ñooy turi biddiw ya, rot na ci xadis mu nekk musnadan, xanaa am na sanad bu jokkaloo. Gis naa fukki biddiw ak benn ci gisub nelaw nag la, dama gént loolu gis ko. Wa shamsa, ma gisaat jant bi, wal qamara, gisaat weer wi. Shamsu wal qamar dañ doon ay biddiw, hakay ay biddiw lañ. Kon lan moo tax borom bi subhaanahu wa taala defaat ko noonu? Mooy lan moo tax waxut fukki biddiw ak ñett rek? Gis naa fukki biddiw ak ñett, bu ko dee jant bi weer duggaale ci biir, waaye loolu dañ caa gën a ràññee ko ñoom. Innama axarahuma an il kawakib li izhaari maziyatihima wa sharafihima, comme ni suñ borom subhanahu wa taala attafe Jibril ak Mikaayil ci malaayika yi. Ci suratul Baqara lu mel noonu wax na ko fa, ni mu yoon tanazzalul malaayikatu ne wa ruux, ruux min al malaayika, kooku min baabi atfi alxaas ala al aam la, ngir maziya bu ci nekk ci ne jant bi daa gën a ràññeeku ak weer wi ci yeneen bi bidiw yi ci des. Ra'aytuhum, gis naa leen ci biir gént, saajidiina, ñu di way sujoot lii, ñu di ma sujootal. Damaa gis ci biir ay nelaw fukki biddiw ak benn ak jant ak weer ñu di ma sujootal man Yusuf. Baay bi la koy nettali. Lan moo tax mu ne ra'aytuhum? Ra'aytuhum moom da ko daa feddale rek, ndax bi mu ne ra'aytu daanaka kon ra'aytuhum jooju buntu tawkiid la, da koy indiwaat. Waaye li may teel foofu mooy lan moo tax mu ne ra'aytuhum mel ne dafa gis yu am xel. Ra'aytuhum waxul ra'aytuha, wax ne ra'aytuhum li saajidin. Loolu Xalil ak Sibawayh dañoo wax ne lamma axbara an hadihi al ashya bi taati wa sujud wa huma min af'ali man yaqil, axbara anha kama yuxbiru an man yaqil. Nee na bi suñ borom subhanahu wa taala tuddee yëf yooyu, wala bi leen Yuusuf tuddee ñoom yëf yooyu, tuddal leen loo xam ne borom xel a koy def, muy topp ak sujjóot. Xam nga sujjóot borom xel a koy def, dégg nga? Loolu moo tax mu xabarale ko loo xam ne day mel ne kuy xabaral lu amum xel. Moo tax mu ne ra'aytuhum, mel ne koo xam ne day wax ak lu am xel. Daa mel ne daa gis mbooloo mu am xel ñu di ko sujjóotal, te bi di mi gis duñu am xel, waaye nag lim leen gis ñu koy def ñu am xel a ko war a def. Loolu Alxuraan def na ko lu bëree bëri, mbaa bëri am na feneen fu mu ko def.
Wa taraahum, ñoom xërëm ya, yanduruuna ilayka wa hum laa yubsiruun. Parce que foofa borom bi subhanahu wa taala dafa jëfandikoo ci xërëm yi loo xam ne maanaa borom xel a ko waroon a def, mooy ñi nga xam ne dañuy woo ay xërëm. Xërëm yi am ni mu ko waxee, ami loxo, ami tànk, am lépp, waaye laa yëpp ci loxo yi, bu dee ci tànk yi nangam ila axiri. Wa taraahum, ñoom xërëm yooyu, yanduruuna ilayka hum laa yubsiruun. Waxin wu mel nii rek la. Gént mbir mu yéeme la, moom gént. Gént lu yéeme la. Ak gone ngi nii goo xam ne gént na loo xam ne ku ko xibaaroon nit ne ko lu muy tekki, ba moytuwul mën na la tekkiwu dara. Fukki biddiw ak benn la gént gis ko, akub jant ak weer ñu koy sujjóotal. Fukki biddiw ak benn, Yuusuf baay bi dana xam li muy tekki, jant bi ak weer wi itam baay bi dana xam li muy tekki. Moo tax da koy daal di wattandikuloo ne ko lii bul ko nettali sa mbokk yi. Comme yow da ngaa am ay doomi baay ak doomu baay, foofu daanaka mën nga xam ne doomu baay lu yàgg la, ku ko mën a bañ a dund moo gën. Waaye ku koy dund itam du nu jaaxal, ndax ay anbiyaaw amoon nañ ay doom yoo xam ne ay nit ñu baax lañ, am sax ñuy werante ndax ay anbiyaaw wala ay anbiyaaw, ànd ak loolu ñuy dund ak doomu baay gu métte métti. Loolu lu sax a sax la. Qaala Yaqub ne ko: yaa bunayya, yow sama ndoom si. Lu mu ko waxoon moom ci njëlbeen nga yaa abati, mu ne ko yaa bunayya, wute Ibrahima ak baay ba. Ibrahima ay liwaayu yaa abati inni qad jaani min al-ilmi ma lam yatika fattabi'ni ahdika siratan sawiyan, ya abati la ta'budi shaytan inna shaytana kana lirrahmani asiya, ya abati inni akhafu an yamassaka adhabu min arrahman fatakuna li shaytani waliyan. Qala araghibun anta an alihati ya bunay ya Ibrahim. Jubóowuñ. Laa taqsus, bul nettali de, ru'yaaka, sa gént gi, ala ixwatika, ci sa bokk yii. Moom maana dalika mooy kon xam na gént gi li muy tekki, moo tax mu aaye ko mu nettali ko ay bokkam, ndax sa bokk yi 11 lañ. Maana dalika mooy biddiw yi nga gis muy 11 ak jant bi nga ci dolli ak weer wi. Jant bi moom niñ ko tafsiré ba yaay ji la, ndax ashamsu dañ koy jigéenal. Gént lépp ay am sila la, ku la dàq dégg ay am sila moo la dàq firi gént. Ashamsu dañ koy mu annas la, alqamar muzakkar la. Qamar bi moom la ñu tekkee baay bi, ashamsu moom la ñu tekkee ndey ji, fukki biddiw yi ak benn moom la ñu tekkee. Ndax xam nga ne xamar moo ëpp doole yële, te ñoom lañ bànqaasoo bala ci lañ bànqaasoo. Kii moom dafa ñëw am lu muy tamsil rek. Wala suñ borom loolu dañ ko gën a leeralaat ci biir sax ci wàllu gént, maanaam ni mën a doon ay amsila yoo xam ne si dañ lay jox ay amsila, ay misaal, ka la gën a dégg misaal yi lu muy tekki moo la dàq firi li nga xam ne mooy gént. Ma gis leen ñu dema su jootal, xam nga loolu baay bi da cee daal di déggee loo xam ne moo tax mu di ko aaye ne ko bul nettali sa gént gi sa bokk yi. Ruya, ruya nag mooy maanaam géntug nelaw la ñuy wax ruya. Masdar la, raa fil manaami ruya la ñuy wax, ala wasni fu'la, comme suqya ak bushra, alif gi alif tanis la. Nee ko bul nettali sa gént gi sa mbokk yi. Maanaam daalika mooy daa xam li muy tekki, te ragal na ne bu ko nettalee mbokk yi mën naa am ñoom ñu dégg li muy firi, te buñ déggee li muy firi seen diggante ak iñaan dana fa jaar. Ndax li muy firi mooy luy sujootale foo ko fekk day màggale, la ñuy sujootal foo ko fekk dañ koy màggal. Te fukki biddiw ak benn ndegam ñoom nga gis ñu lay sujootal, maanaam daalika mooy danañ dem ba nga kawe leen ba ñoom ñu lay sujootal. Ndax sujoot bii nga xam ne moom la ñuy jàngale fii di sujootu juróom-ñaari cër, ci xeetu yonente bi alayhi salaatu salaam lañ ko nasaxal, waaye fi jiitoon lañ ko daan def. Juróom-ñaari cër yi ñuy jaamoo Yàlla am na ñu ko daan màggale seenu nit. Suñ boroom ci biir xeetu yonente bi alayhi salaatu salaam, Muaz mu Jabal ba mu bàyyi ko ca fële ca Yaman, bëgg ñu xamut mbir yi nu mu demee, mu gis sallallahu alayhi wasallam bëgg koo sujjóotal, sujjóot boobu yonente bi daf ko aaye, ne ko lii bu ma ko doon digal kenn jigéen laa koy digal mu defal ko boroom këram, mu sujjóotu juróom-ñaari cër yooyu. Waaye lii daganoon na ca xeetoo fi jiitoon. Kon gis nga li muy tekk, ngeen bàyyi ko xel bu yàgg, danañ dem lu yàgg mu soog a tekkeeku, moom soog a fireeku moom gént googu. Bu leen ko nettali, fa yakiidu laka kaydan, fa yakiidu ba ñuy fexeel, bul def nangam ba nangam di am.
Laa taqsus ruyaaka ala ixwatik fa yakiidu, ba ñuy fexe laka ñeel la kaydan am pexe. Pexe moo xam ne su boobaa day nekk pexe mu sax moo xam ne doo ci mën a mucc, wala mu nekk pexe mu nëbb moo xam ne yow doo ko dégg. Loolu moo tax maanaam moomu dafa am ci dolli gi ñu dolli laam gi, fa yakiidu laka kaydan, bokkut ak ñu ne ko fa yakiidu kayda rek. Mel ne Yuusuf alayhi salaatu wassalaam li muy doon doon gone xaw naa jaaxle ci gént gi, bu ko nettalee lu cay juddoo am pexe. Waaw, loolu luñ jotee fukki biddiw ak benn yu ma gént ak jant ko weer, nga di ma aaye ma nettali ko sama mbokk yi. Loolu maanaa ban munaasab moo fi am? Ak it sama mbokk yi dafa mel ne dafa xaw a sori lu ne waruñu koo mën a fexeel, waaye du ñoom mbokk yi képp di. Am na keneen koo xam ne saa bu ngeen doonee ñaar, jàppal ne am na keneen koo xam ne fii moo doon ñett te yàq diggante yi. Inna shaytaana yanzagu baynahum la alquran wax. Inna shaytaana yanzagu baynahum. Su fekkoon nit ak nit la rek, yooyu mën na fee bañ am, ay mbañante yu mel noonu diggante nit ak nit yooyu mënoon na fee bañ am, waaye seytaane ci moom mooy yàq diggante yi. Inna shaytaana yanzagu baynahum, alquran a ko wax. Moo tax mu ne ko inna shaytaana, loolu nga war a xam, muy seytaane ci boppam aduwun am noon la boo xam ne mubiinun daa leer nañ ñi ñeel kan? Lil insaan, lil insaani ñeel doomu aadama. Kayfa yaqa'u minhum, ñu di ma fexeel nu muy bàyyikoo ci ñoom. Mu ne ko seytaane leen di puus ca loola, moo leen di bëgg a xamal leen seen mbokk mii day bu ngeen ko arrêté wut dana dem ba du ngeen jarati dara. Mbokk yi, iñaan jàngoro la boo xam ne ku ko amut daanaka amut. Léeg-léeg nit ne awuma ko, fekk lu ko yee la gisagut. Mook estomac bi nga ne awma ko te lekk ko kaanee tax, ay bis boo ko lekkee xam ne am nga ko. Ay kilifa yu mag yuñ xam ci lislaam da leen a daloon, te jamono boobu mu leen di dal duñ ci mën dara. Maanaa dana ñaan Yàlla nag di ci jéem mucc noonu, waaye day xaw a jafe. Nag joxe misaal, sëriñu Buxaari ba, Buxaari ba mu jàngee ba ñëw ci dëkk, fekk fa kilifa gu mag koo xam ne dëkk ba ñoom moom dong lañ jàpp ne mooy boroom xam-xam, fekk foo waree amut foo rawee am. Mu ñëw mu barkeel lu xam-xamam, naw xam-xamam, ne ko damaa bëgg nga jàngaleel ma fii ab bind pour ma xamalaale nit ñi ne leen kii kilifa la goo xam ne dafa waroon gox yëpp, daanaka lañ fa war a jàng ci xadiis yonent yëpp jàng na ko. Buxaari joxe fa ab bind ca biir majlis ba. Ba muy joxe bind ba, comme ku la raw ku nekk wala ku raw sa sëriñ ku nekk day yomb xam. Donga yi dégg nañ mu jàngalee bind bi noo xam ne seenub sëriñ yiis na lool. Ginnaaw bi sëriñ bi ne ko damaa bëgg nga beddeeku beru am barab yow tam di fa jàngale, man tam ma toog fii di jàngale, bu ko defee xam-xam bi gën a tasaaroo. Buxaari ba mu defee noonu, donga yi di rocceeku ndànk, di rocceeku ndànk, di rocceeku ndànk, ba bu xoolatee gu dus kenn, kenn gisatu. Kooku mën naa am cay jamono mu jàppoon ne iñaanut, ndax gis doon luy jeq iñaan gi, waaye fi mu toll nii lu ko jeq nekk nag. Loola da koo jàpp, xëy toog war a jàngale, gisoo kenn, ñëpp dem nañ njëkkale. Loola jàpp ko tax mu tuumaal Buxaari ci ne ñu gis ne alquran maxluuq la ci la bokk. Xam ne mooy sababu sax ñu génn Buxaari foofu noonu. Muslim moom itam wax ko ne ko lépp loo jëlee woon ci moom ci xadis da nga ko ko delloo, parce que kii maanduwut. Buxaari ne ko déedéet, ba léegi ak maandoon ci moom, waaye lii day jàngoro joo xam ne moom mënu ci dara. Muslim ne ko man tam du ma jël yow, kon boo ko delloowati xadisam man tam maanaa du ma jëlati ci yow nangam. Seen diggante gis nga mu gudd lool te fekk loolu rek ko jur. Moo tax dees na iñaan ci ay yëf yu bëree bëri. Iñaan dees na ko def ci loo xam ne sa moroomum jaam mi da koo yor, nga bëgg mu dañ. Bu dañee doonte na dem ci àll ba nañ ko sànni fële, waaye moom na jógee ci loxoom rek, doonte ci keneen ko muy demaat, waaye na jógee ci loxoom. Dees na iñaan nag bay iñaan lu ñëwagul sax far. Benn waaye boo xam ne gis nga ko ni muy doxee, nga mu seytaane jàngatal la, maanaam bu composé lii, composé waat lii, fa muy mujj mooy moo lay kawe, nga commencé di xeex loo xam ne ñëwagul sax far. Maanaam iñaan goo xam ne da ngay iñaane lu fi nekkagut. Tam ñoom ñii lu mel noonu moo leen dal, ndax kii gone gu ndaw la, liñ koy iñaane nekkagut fi, waaye nag day moo ku dox mu nekk fi.
Am na koo xam na muy doxee, xale bu ndaw bii daal nii muy doxee nangam nangam ak ni ko gaa ñi defee, boo muytul fa muy mujj mooy ñun nangam ak nangam. Léegi bul ko nettali sa bokk yi inna cher buntu boobu su ma bëggutoon muy gudd, kon daanaka dana doy ab darsu muy jëmi iñaan moom yi ci boppam. Daanaka ku ci mucc naanaka mën ngaa wax ne xanaa kay ku ca mën a tasarruf mooy nekk. Nee naa nag mën ngaa wax fii ne awma ko, fekk lu koy jeq rek fi nekk ko, waaye bu amee bu jeq koo dëgg-dëgg ñooñu ma lay wax noonu ay kilifa yu màgg a màgg lay, waaye dalee na daloon. Fa yakiidu laka kayda. Gént laa taqsus ruyaaka ala ixwatik. Ibnul Arabi nee na gént loo mën a idraak fil yaqaza nga koy def. Moo tax doo gis mukk ci biir gént jëmm ju taxaw toog ci benn jamono, waaye yi ngay gis ci gént mooy yi nga xam ne ay jaizaat la te nekk al mu'tadaat, maanaam yoo xam ne mën naa am daal jaiz la, donte xëy na mënoo koo teg bët léeg-léeg, waaye jaiz la. Léeg-léeg ay suwar lañ lay jox yoo xam ne ay amsila lay doon mu dëppoog li nga xam ne mooy am ci wujud bi. Léeg-léeg jox la ay maani yoo xam ne maqula la, da nga koy mën a xelluwaale waaye doo ko mën a. Ndax fa am benn mbokk moo xam ne ni mën a dégg ay maani yoo xam du nekk maxsuusa, doy na waar. Fan yii ci ginnaaw rek mooy nett lu mel nii, di wax naan bi waajuram mu jigéen di waaj génn àddina, dafa gént mu mel ne ku toll jigéen ju ëmb. Maa ngi jégalu ci baat baax, maanaam jigéen ju toll diggante daal, noonu la ko jox. Te loola jamono boobu waajuram meloon noonu, waaye nee na gént gi bi mu firee ko ci man mooy ba mu demee ba nga xam ne ci la nekk ci lalu sukuraat war a faatu, maanaam Yàlla def yaram wi neew wi ba jox la suurab jigéen joo xam ne dafa toll diggante. Kilifa itam soriwuma lool, am na ku ñëw di ko nettali ne ko damaa gént ñu dagg sama loxo bii, doomam la, damaa gént ñu dagg sama loxo bii. Waxu ko ca dara, waaye la muy tekki xam na ko. La muy tekki mooy lan? Moom bo bu mu ko waxee ak bi faatoo daanaka benn la, maanaam doom jee koy wax nag damaa gént ñu dagg sama loxo bi. Loolu am misaal la ci ne dana am loxo ab pàcc la bu bokk ci yow bu boo xam ne dafa dagg, mooy misaal la ci sa waajur wi di fi waaj jóge. Moo tax dama lay wax ne la ay amsila lañ lay jox ci biir gént. Amsila yooyu nag ka la dàq dégg lu man lu ñuy dar bu ci wàllu biti gi nii moo la dàq dégg nu ñuy firee gént. Ay amsila yu dul jeex a jeex ma nit na ko cee joxe ci wet gu mel noonu, nga xam nit dana gént loo xam ne boo ko tekkilee sax day jàpp ne loola warta mën a nekk, fekk loolu dong la. Yonent bi alayhi salaatu salaam xam ngeen ne xaswatu Uhud daa xëy daa ne gént naa maanaa jël sama loxo bi tàbbal ko ci mbubum koŋ fii dir'in xasina, mbubum koŋ moo xam ne mu sëngiw la. Daane ni ma ko firee nag mooy Madina gii, fa awaltuha bil Madina, mooy bu yéefari dee xeex ak ñun li jaadu mooy nu war a buñ génn di leen fekk nañ nekk biir Madina rek, ndax loolu mooy tax xëy na duñ ñu mënal dara. Waaye gis ngeen gént googu noonu mujj ko jëfe, daa mujj laaj jullit ñi xalaat, ñu ne ko dañoo bëgg ñu génne, bañ noonu yi jàpp ne dañoo ragal, mu bàyyi gént googu. Waaye gént gi ni ko génte woon noonu la demee, moo tax bañ génn dañ leen a gañe. Gént na itam daat ne damaa gént benn bis ñaari lam ci sama loxo bi. Sallallahu alayhi wasallam daa gént bis ra'aytu fi yadayya suwaarayni, ñaari lam laa gént takk mu metti ma ci biir gént gi, ma ëf ko mu naaw. Xoolal loolu li mu ko tekkee, ñaari lam, lam zinab lan la, jigéen a koy taaroo du góor. Boo ko takkee moom ay lam faw bu fekkee ne yow doo koy takki lam, mi ngi mel ne nga gént rek di doon dund sunna bu baax a baax, gént rek takku kenn da lay metti, wala nga gént takki lam da lay metti. Nee na maa ngi ko taawile kaddaabay ni ñaari fenkat yoo xam ne fii ci mujj jamono dañuy feeñ. Te Muusaa lema ko saab kenn la ca ñoom. Moo tax ñu ne Abubakarin borom daraja kaw, ndax bu ñu ko malee walee mu naaw, Abubakarin moo rey ñooñu noonu. Kon day wane daraja Abubakarin Siddiq radiyallahu anhu. Xoolal gént yooyu ak lañ koy tekkee ni mu soree. Moo tax gént dañuy wax ne ku ko xamut lu muy tekki nee ca cell la moo gën nga di ko tawi. Te it am nañu ko mën a tekki, waaye ña ko mënta tekki daanaka moo gën a bari. Am na yoo xam ne seen maanaa day feeñ mubaasharatan, am yoo xam ne balaa feeñ nga tafakkur, balaa feeñ nga xalaat, xalaataat, xalaataat, daan ne aha, lii daal la ma sama borom subhanahu wa taala bëggoon a wan. Da ngay def yàgg nga gis ko mu soog a firee ko, ndax gént mën nga koo def ñu dem ay ati at mu soog a firee ko, comme géntu Yusuf gii nii dem nañ ay ati at mu soog a firee ko. Mu dem ba naan yaa abati hada ta'wilu ru'yaaya min qabl qad ja'alaha rabbi haqqan.
Te diggante bi daanaka wax na 40 at war na ko mat. Yusuf alayhi salaatu wasalaam gone la woon ci waxtu wi muy gént loolu. Waaw, gone amutub atte, wa saxiiru laa xukma li fi'lihi. Kon nan la gone, comme gone bu jëfoon benn jëf, jëf bi du am atte, kon géntam nan lay amee ab atte ba bàyyam naan ko laa taqsus ru'yaaka alaa ixwatika fa yakiidu laka kayda? Tontu bi mooy dañ naan maanaa comme ni nga xamee ne gone gi dana am li ñuy wax al idrakul xaqiqi fil yaqaza. Gone gi bu demoon fee ca mbedd mi daal di ñëw daal damaa gis am xar, da nga ko dëggal wala doo ko dëggal? Koy dëggal. Comme li muy mën a idraak ci xis, kadalika bu ko idraakee ci beneen anam, kadalika dañ ko caa war a dëggal. Rawat na muy loo xam ne moom du xam lu muy tekki moom si jëm boppam, waaye yow mi nga xam ne xam nga dëgg-dëgg da nga xam ne lu muy tekki. Gént, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na desatul ci àddina lu dul ay mubashiraat, ay mubashiraat rek moo fi des, waaye moom nubuwa nekkatu fi. Mubashiraat yooyu nag bañ ko ko laajee dane mooy géntug waaju baax, moom moo ko gisal boppam mbaa ñu gisal ko ko, yaraaha rajulu aw turaa lahu, loolu rek moo fi def, waaye wax yi moom nekkatu fi. Su ko defee ay bi dégg nañ ci lu bëree bëri, mooy ndekete gént warisu koo nett li ku dul sab xarit wala ku lay laabire. Gis nga kii bi mu ko nettalee gént gi te mu xam la la ko sa gént gi ak li muy tekki, ni mu ko daal di gaawee laabire, da ko gaaw téye ko ne ko bul nettali gént gi sa mbokk yi, ndax sa mbokk yi la fi gént gi loolu lay tekki, sa mbokk yi lay tekki. Kon bu leen ko nettalee, te boo leen ko nettalee mën naa am ñu dégg ko ñoom, fa yakiidu laka kaydan. Kon ndeke sa gént bul ko nettali ku dul koo xam ne sa xarit la, bul ko nettali ku dul koo xam ne ku lay laabire la, ay tam bul ko nettali ku dul ko xam lu muy tekki, illa man laa yuxsinu tawilaha, kooku bul ko nettali, at na cay jaxase sax. Ndax bunt boobu damay wax ne duma ci bëgg guddal, waaye léeg-léeg ñàkk xam ni ngay taawile gént dana jur xool mel ne ku mel ne Saïd ibn Musayyib mi nga xam daa mënoon a firi gént lool ba àgg ci dayo. Nga xam ne nit daa ñëw ne ko buur bi daa gént ne maanaa moom loolu ci fooguma ci jamonoom la, daa gént ay bëñam yëpp dañ, mu di ko laaj noonu, mu gént di ko laaj noonu lii lu muy tekki. Comme ko laaj rek ñu ne xamuñu ko, ñu indi benn waay boo xam ne ko xam firi gént la, ñu laaj ko, mu laaj ko lu muy tekki, mu ne ko yii su ma ñëpp dem, mu ne ko waaw, mu ne ko ah de moom xalaas sa mbokk yëpp ay dee de. Buur gaaw buur bi rey ko mubasharatan. Ñu indiwaat beneen firi gént, mu laaj ko loo gént, mu ne ko sama bañ yëpp laa gént mu dem, mu ne ko loolu di mat muskila, mooy da nga gudd fan rek, loolu dong lay tekki. Ñoo bokk nañ ko firee moo ne di, waaye ci biir biñ koy joxe tadiye bi moo kiiwut, maanaa da ngay gudd fan mooy sa mbokk yëpp dañ faar nga def. Kenn moom daa jël mbokk yëpp rey leen benn yoon. Lu mel noonu day am. Dañuy wax ci Saïd moomu, dañ ne dañ ko wax ne ko daa am ku ñëw ne ko damaa gént di nodd, mu ne ko yow de da nga sàcc ñu dagg sab loxo. Am keneen ku ñëwaat ne ko damaa gént di nodd, mu ne ko yow da nga aji màkk. Ñu ne ko ñaari jëmm jox la benn gént nga tekki leen ko ci lu bokkut, mu ne ko njëkk yi suura bi ma jox suura sàcc la, ab sàcc la, maanaam melo ab bandi la ma jox melokaanam, moo tax ma firile ko fa addana muaddinun ayyatuhal iiru innakum la saariqun. Keneen ki ci moom ni melokaan nit ku baax la ma jox, wa addin fi nnaas bil hajji ya'tuuka rijaalan wa ala kulli daamir, noonu ko waxee noonu la demee. Ñu ne de même kasaalika ci même jamono da ci sensé moom gént gi dana sensé ci jamono. Kii daa gént ñëw ci firikatu gént bi, damaa gént sama mu ñu di jaaro, mu ne ko yow da nga am doom joo xam ne ku lakkale lay doon, ñëpp a koy daw. Keneen ki ne ko damaa géntaat di jaaru, mu ne ko yow su jëm bopp da nga nekk am doom joo xam ne ñëpp a koy jublu si. Ñu laaj ko, mu ne ki ma ko njëkk a wax, bi ma koy wax dama ko laaj jamono ji muy jamonoy tàngoor, boo jamonoy tàngoor lañ nekk, jamonoy tàngoor nit ñi aw sawara dañ koy daw waaye duñ ko dëgmal. Kenn ak jamonoy seet la ma ko wax, jamonoy seet nit ñi dañuy dëgmal aw sawara waaye duñ ko wan ginnaaw. Kon dama ne la, dama laa bëgg a misaal ne la ay gént ay am selo yu ñuy dóoral nit ki la, yu ñuy dóoral nit ki, ku la gën a dégg am selo yooyu moo la gën a mën a dégg gént. Aay bi itam dalil la ci ne dagan na nga wat ndikaloo ab julit mbokkum julitam bu fekkee da nga am tiit ci moom. Yow mii wat ndikul kenn rek, du ma joxoñ kenn, wat ndikul diw, ah wat ndikul diw, loolu du jëw de, loolu tuddut jëw. Yanquba alayhi salaatu wasalaam mi ngi wat ndikuloo Yuusuf mu nett li gént gi ci ñan, ne ko boo leen ko nettalee faye kii du làkk kaydan.
Diw mi wat ni ko yéen a nga ànd suba ngoon de, diw mi boo ko matuwut dana la def nangam de, loolu du jëw de, kooka laabiire la, ci buntu boobu lay dugg. Dégg nañ ci itam ne ala jawaazi tarki izhaari ni'mati inda man tuxsha ghailatuhu xasada. Xéewal gu la Yàlla defal, bul ko nettali koo xam ne boo ko nettalee da lay iñaane. Koo xam ne boo ko nettalee gént gi da lay iñaane, kooku doo ko nettali gént. Kooku itam kadalika dégg nañ ko ci. Dalil waadix nekk na ci itam ne Yaquba alayhi salaatu wasalaam xamoon na ni ñuy firee gént. Waaw, mu des nag, wóor na ko ne doomam ji dana dem ba kawe mbokkam yii. Mu déggaale ci lan? Waaye moom si jëm boppam, bu fekkee ne mooy alqamar bi, maanaam daalika ba tey kadalika dana bokkaale ci biir ñi doom ji di kawe. Am déet? Léegi nag mu def lan moo tax mu koy wattandikuloo mbokk yi, te moom gisu, maanaam moom faalewul mbir mi moom, ndax baay bañu doomam gën ko. Benn baay bu bañ doomam gën ko amut. Bal li am sax mooy baay day bëgg doomam gën ko. Moo tax moom xam na ne bokk na ci biir gént gi, waaye bàyyiwu ko xel. Waaye nag lim xam te Yàlla bind ko nii mooy bokk muy bañ, day bañ mbokkam gën ko li ci gën a bari xaaliban. Loolu moo tax mu di ko wattandikuloo, mu nettali ko ñële. Ndax ay yonent lañ woon wala duñ woon ay yonent, kooku insha Allahu taala dana ci ñëwaat ci ca kanam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Buxaari nettali na ci xadis boo xam ne mi ngi bàyyi ko ci Abu Salama, mu ne bu njëkk dama daan gént, su ma géntee gént gi daf may tiitloo ba may xëy wéradi di feebar noonu. Ba benn bis ma dégg Abu Qatada mu ne man mii day dama daan gént gént gu raglu goo xam ne dama daan feebaral sax. Ba bis ma dégg yonent bi alayhi salatu wasalaam mu ne: الرؤيا الحسنة من الله، فإذا رأى أحدكم ما يحب فلا يحدث به إلا من يحب، وإذا رأى ما يكره فليتعوذ بالله من شرها وليتفل ثلاث مرات ولا يحدث بها أحدا فإنها لن تضره. Gént gu rafet ci Yàlla lay bàyyi ko. Bu kenn ci yéen géntee lu mu bëgg, bu mu ko nettali ku dul ku mu bëgg. Bu kenn ci yéen gisee lu mu bañ, na muslu ci Yàlla ci ayu loolee mu bañ, te loolee mu gis, te tafli ci wetu càmmoñam ñetti yoon, waaye bu mu ko nettali kenn, su boobaa du ko wàññi dara. Kon loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ko digle ci bu fekkee ne doomu aadama tëdd na ba gént loo xam ne bëggu ko, ngir loola bañ ko lor, na tafli. Tafli nag bokkut ak maana tafli mooy du génne lor tafli. Baat ba damaa demeen sax baat bi xam naa ne olof a ko jël rek, baat arab la, tafala. Dégg nga, yonent bi alayhi salaatu wasalaam loola fal yatful, na tafli ci wetu càmmooñam ñetti yoon, su ko defee loola la ca juddoo ci lor, insha Allahu taala mën na koo bañ a lor. Benn riwaay bu wér boo xam ne day wax ne na jóg julli, na jóg julli, na jóg julli googa moog lii ñoo bokk benn maanaa, ndax bu jógee julli itam kadalika julli musloon ci biir, ñaanang ci biir, kadalika galaxandiku ca biir ak tafliwaat la ngay galaxandiku ca biir ba ngay jàpp ma ngi ci biir. Moo tax mu ulama yi dañuy boole ñaari xadis yooyu. Wa kadalika moo ci topp, wa kadalika yajtabika rabbuka wa yuallimuka min ta'wili al ahadith wa yutimmu nicmatahu alayka wa ala ali yaqub kama atammaha ala abawayka min qablu Ibrahima wa Ishaqa inna rabbaka alimun hakim. Ni la sun borom subhanahu wa taala teralee nga gént gént gu mel nii, kadalika niki noonu yajtabika dana tànn la. Yajtabika, al ijtibaau mooy tànn. Des na wax jabaytul maa fil xawdi, mooy boole ko ci ndox ma. Des na wax jabaytu shay'a, mooy xasaltuhu, maanaam amal dara. Waaye fii maanaam mi ñu koy jox mooy sa boroom dana la tànn. Wa yuallimuka, dana xamal la min ta'wilil ahadis, maanaa pirim ay gént. Qurtubi nee na mufassirun yëpp dëppoo nañ ci min ta'wilil ahadis mi tekk mooy firi gént. Suñ boroom dana la xamal firi gént. Yuusuf dafa xamoon gént, mu far doonaale mujiza ci moom, maanaam firi gént mujiza la ci moom, bokkut ak keneen. Ba tax moom daawu ci juum, lu mu la ci wax rek noonu la demee. Moo tax comme ni ñu koy laajee ay fatwa nii, ni ñuy laajee fatwa naan diw damaa am masala sangam ci masalam diine moo bëggoon nangam, gént moomu na ci biir masala yi diine yi la bokk di yu ñu war a fatwa. Aftuuni fi ru'yaaya la buur ba waxoon, aftuuni fatwa la jëfandikoo. Yuusuf daan fatwa nit ñi ci wàllu gént, waaye moom da koo xamoon xamin woo xam du ca juum. Loolu bokkaale ci biir bu mu'jizaatam ci biir xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na ñu ko ci xamoon loolu. Yonent bi koo ko xamoon la, waaye Abubakar Siddiq itam ku ñu miine woon mu xam gént la, maanaam ak li muy tekki. Ay yooyu ay xam-xam rek yu suñu borom subhanahu wa taala di xamal ko soob. Wa yutimmu ni'matahu alayka, maanaam suñu borom dana matal xéewalam ci sa kaw, te mooy def la nga di ab yonent comme nim ko matale woon ci say maam. Dana matal moom Yàlla xéewalam ci sa kaw Dana ko matal itam ala Ali Yaqub, ala Ali Yaqub. Yaqub def naa moo jur Yusuf alayhi salatu wasalaam. Wa ala ali Yaqub, kon Yaqub moo jur Yusuf alayhi salatu wasalaam, mooy ay jegeñaaleem di ay mbokkam ak i doomam. Ñoo ñëpp suñu borom subhanahu wa taala, jamaa min al mufassirin wax nañ ne suñu borom da leen jox ak nubuwa, comme ni ko suñu borom subhanahu wa taala matale woon moom xéewal googu ala abawayka. Ala abawayka mooy kan? Yaquba ak Yusuf. Maanaam maa ngi juum, ala abawayka, Yusuf kan moo ko jur? Yaqub. Yaqub kan moo ko jur? Ah, déedéet. Yusuf kan moo ko jur? Yaqub. Yaqub kan moo ko jur? Isxaqa. Isxaqa kan moo ko jur? Ibrahima alayhi salaatu wasalaam. Kon bu ne ko ala abawayka, ni Yàlla defale woon xéewal ala abawayka min qabl, sa ñaari abawayya, sa ñaari bàyyi min qablu bu njëkk, muy kan? Ibrahima. Kooku baayam la, maamam la. Kooku ñenn ci fuqahaa yi fi la ñuy sukkandikoo ci miraas di wane ne maam mook baay ñoo bokk miraas, ndax gis nañ ci Alquran foo xam ne maam da koo tudde baay. Yeneen barab itam kasaalik, surtout Baqara root na fa fu mu tudde maam baay. Kon Ibrahima, Isxaaq moom lu mu bokk ak Yusuf? Ah, maamam la, ndax moo jur Yaqub. Maanaam kon maamam ak maamam ak maamaatam moo fi nekk. Ala abawayka, ñoo ñëpp suñu borom baatu bàyyi la fi jëfandikoo, ala abawayka min qablu Ibrahima wa Ishaq. Bu dee Ibrahima moom, suñu borom li mu ko defaloon mooy xulla, moo kawe mahabba. Ñaar képp ñoo mas a am xulla, mooy yonent sallallahu alayhi wasallam ak Ibrahima. Wa taxada Allahu Ibrahima xalila, yonent bi ko wax inna Allaha taxadani xalilan kama taxada Ibrahima xalila. Kon martabatul xulla boobu ñoom ñaar ñoo jàggoon, ndax moom si ñu boppam danaa wax ne law kuntu muttaxidan xalilan la taxastu Aba Bakrin xalilan walakin saaxibukum xalilur Rahman. Waaye musal ko ca sawaraw itam, loolu bokk na ci li ko Yàlla defaloon moom jëmi Ibrahima ci moom. Isxaaq moom bokk na ca xéewalam ga mooy def koo defoon mu nekk ab yonent. Xool leen sóoratu. Ku xam la ni mu lay jox, waaye xakimun, ku xereñ la ci ni muy jëflanteeg yow. Kon daanaka mën ngaa wax ne ci biir waxin wi dégg nañ ci ne jëmmi Yuusuf alayhi salaatu wasalaam baayam firil na ko jëmmi gént gi ci boppam. La ca topp nag, daanaka dañ caa xaw a dégg ne gént gi daa siiw. Borom bi subhaanahu wa taala bim nu koy nettali da koo tàmbalee ci laqad kaana fi Yusufa wa ixwatihi ayatun lissaa'ilin. Laqad kaana fi Yusufa wa ixwatihi ayatun lissaa'ilin. Mu ne ayat, laqad kaana fi Yusuf, nekk na ci jëmmi Yusuf ci boppam, wa ixwatihi ak bokkam ya, nekk na ca ayat, ay ibar, maw'iza, ay kiimtaan, lissaa'ilina, ñeel ñi nga xam ne ñoo koy laaj, ñi nga xam ne ñooy laaj te bëgg a xam lan moo xewoon diggante Yusuf ak ay bokkam. Loola day la ca nekk ay kiimtaan la. Nee ñu yahud yi ñoo ñëwoon ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam di ko laaj xabaru Yusuf, ne ko benn waaye lañ lay laaj mu bokkoon ci anbiyaaw yi, nekkoon Saam, Yàlla def doomam génn dem Misra, mu jooy ko ba silmaxa. Booba Makka kenn ku bokk ci ahlu kitaab nekk foon wala ko xam lenn ci xabarul anbiya. Yahudi yi jëmale laaj boobu ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, booba mi ngi Madina, ñu di ko laaj loolu, suñu borom wàcce sourate Yusuf, ayatun lissaa'ilin. Id ba nga xamee ne qaalu, wax nañ ñoom ñan mbokk Yuusuf yi, ne la Yuusufu, maanaa kooku laamu tawkiid la, Yuusuf ci boppam mubtada la, wa axuuhu ak mbokkam mii di Benyamin, loolu mu fasir yi wax, ahabbu ila abina minna, moom la sunu baay gën a bëgg ci nun. Lan moo tax mu ne ahabbu te Yuusuf ak axuuhu ñaar lañ? Lu taxawut ahabba? Kooku afaalu tafdil la boo xam ne bu amul alif ak laam duutu toppati la ko jiit. Afaalu tafdil bu amul alif ak laam duutu toppati la ko jiit. Moo tax foofu ahabbu rek la ñuy wax, ahabbu ila abina minna. Foofu dégg nañ fi ci ne baay bu amee ak njaboot na góorgóorlu kem kàttanam ci jéem leen a yemale ci wàllu ak cofeel, donte lu jafe la, donte lu jafe la. Mën nga leen a yemale ci wàllu zahir, boo joxee kii 20 joxal kii 20, boo joxee kii 100 joxal kii 100, loolu moom mbirum zahir la, comme ni nga koy mën a defee ci say soxna. Waaye nag bu ci desul lu dul affaire bëgg, kooku moom nga tasarruf ca day jafe ndax nekkul ci sa loxo. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf daan wax ne li ma moom séddale naa ko, li ma moomut bul ma ko jafe.
Waaye gis nga cofeel googi nga xam ne day am ci yow te nga jëmale ko kenn ci say doom yi ci des dañ ko yëgandoo, ñëpp dañ koy xamandoo. Kon Yuusuf ak mbokkam mi di Benyamin daa mel ne sunu baay moom la gën a bëgg ci nun, te it loolu wërta lusigut, ndax nun mbooloo lañ, ñun 11 lañ, ba noppi mu bedd ci ñaar di leen bëgg bàyyi nu, maanaam bëgg gu gën a tar ni mu nu bëggee nun. Wa nahnu, te nun usba lañ, mbooloo lañ. Inna abana la fi dalalin mubin, inna abana la fi dalalin mubin. Sunu baay daal ci réer la nekk gu leer, waaye du réeru diine nag. Bu doon réeru diine ñu doon yéefar, bu doon réeru diine ñu doon yéefar, loolu mu fasiru ni wax. Waaye liñ jublu mooy ni muy doxalee kiwut, teguwut ci yoon, ni muy doxalee teguwut ci yoon ci wàllu mahabba gi nga xam ne daf koo lëngal jëme ko ci ñaar bàyyi ñoon. Ba loolu amee, comme ñoom foofu dañ fiy déggee ne am na ku ñuy iñaane koo xam ne lam am ci cofeel ci baayam moo gën a rëy ñoom liñ am ci baay bi. Dañoo bëgg ñu tolloo ci bayam ci mubasharatan, kenn ma maanaam sawaasiya lay doon, bu ca kenn ëppalee moroom ja, ña ca des di ko kaas, maanaam daalika mooy dañ ko koy ñaan. Kon iñaan daan nay judd. Bu iñaan juddoo nag, li nga ciy dégge mooy iñaan ci boppam bu xasee am day am ay jéego yu ñuy dox. Nit ku la iñaane nii rek te joxut benn jéego lu jafe-jafe la. Jéego yi muy dox li ci gën a bëri iñaan ngee koy jàpp ba nga xam ne duutu ko xool, mën naa doon sax loo xam ne mën na caa amiram Yàlla moom jëmi aji iñaan jooju. Ma tax suñu boroom di muslu ci ay aju iñaan bu demee ba nga xam ne ma nga jëfandikoo iñaan wa min sharri xaasidin ida xasad, ndax nit mën na laa iñaane te du jëfandikoo iñaan gi. Am na koo xam ne bu la iñaanee sa àq ci boppam lay téye, day toog am ku toog kooka naan ko diw xam nga ko, mu ne ko waa xam naa ko de, mu ne ko ku baax a ngi noonu, mu ne cell, dégg nga, du ca taaliq, waaye du la jëw itam de, du la jëw ndax ragal Yàlla am, ndax iñaan boo ko de bu fekkee nit da koo dal te mu amaat ak ragal Yàlla gu nekk ci moom, ndax iñaan nee naa la wéradi la gu naqaree mucc. Gis nga saxaaba yi bi leen suñu borom di tagg, bokk na ci li mu leen tagg mooy mimma utu lu ko jiitu nangam, mimma utu walladina tabawu daara wal imaana min qabli yuhibbuna man haajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim xaaja. Demal ci mufassiroon loolu lañ koy tekkee, maanaam alal jooju nga xam ne moom lañ jëlee woon ci xaswatu Bani Nadir, Yonent sallallahu alayhi wasallam jël lépp jox ko seen mbokk yële di ay muhaajiroon. Xam nga alal ni mu neexee ci bakkan, ñu jël lépp jox muhaajiroon ya bàyyi leen ñoom, wala yajiduna fi sudurihim xaajatan mimma utu. Loolu jafe-jafe la. Man fa la am na ci kum ci waxoon ne nitu ko àjjanaa ngi waaj a tëll fii, kooku bañ ko gëstoo nit la koo xam ne si maanaam dencalut benn jullit bi dox ci kaw suuf ak iñaan. Kon loolu jafe la, waaye dañuy wax ne iñaan bu ko nit ki defee léeg-léeg mën naa jëfandikoo ak ngëm Yàlla gu nekk ci moom ak ragal Yàlla ba tax du jëw comme ni ma waxee léegi. Keneen ki ci des nag da nga koy wax ne ko diw ku baax la, mu teg ca lu baaxut, mu teg ca lu baaxut. Kële dafa tiis àq, àqam jooju ak sa àq jooju mu téye dana tax suñu borom noonu la koy faywaat ëllëg, moom tam moomu noonu des na ko tudd ci benn barab di seede ak mbaaxam, am ñeneen ñoo xam ne dañuy téye seen kàddu, comme suñu borom lu mel noonu da koy doxale. Kon iñaan gi lim nar a jur gis nañ ko. Uqtulu Yuusufa, uqtulu Yuusufa, kooku moom daa dem ca nihaaya ba, ki njëkk a wax daa dem ca nihaaya ba, ndax rey moom fa la mbiree jeex. Uqtulu Yuusuf, rey leen Yuusuf. Wax dëgg Yàlla yoonam nekku ci, maanaam tëdd gént fukki biddiw ak benn, yow géntaloo ko sa bopp, suñu borom a def noonu, xëy nettali ko mbir Yàlla ba bañ na ca rey, ba nañ la ca la rey. Iñaan lu bokkut la. Xanaa gisu leen ñaari doomi aadama ye bañ defee seen qurbaan nga fa tuqbila min ahadima wa lam yutaqabbal min al-axar qaal la aqtulannak. Ñu ay anbiya moo leen jur. Uqtulu Yusuf aw itraxuuhu, wala ngeen sànni ko, wala ngeen sànni ko ardan, suuf su ngeen ko sànni baax na, nañ ko nekkiral ardan, suuf su ngeen ko sànni baax na. Su ko defee jawaabu fi'lu amrin ji mooy yaxlu, yasfu, yaxlus, yaxlu dana wiit, faa'il ji mooy wajhu abikum lakum. Bu ko defee seen baay yéen dong lay xool di leen di ko gis, waaye moom gannaaw jigéen fi jeex na. Waaye ñu ngi defaatub erreur de. Sa doom ji nga xam ne yaa ko jural sa bopp mu teel a faatu sax, mën ngaa dem ba bi jaaw doo ko fàtte. Waxuma laa sa doom ji nga xam ne faatuwul waaye dañ koo sànki. Ñoom maanaam daa am loo xam ne boo ko dee def doo jëfandikoo sa xel. Lii ñu jàpp ne solution la du solution.
Ndax ñoom nee ñu liy tax seen baay man leen a bëgg dëgg dëgg nam leen war a bëggee mooy ñu jëlee fi seen mbokk mi sànni ko, bu ko defee ñoom dong la seen baay di gis. Yaxlu lakum wajhu abikum. Waaye dama laa wax ne la loolu du solution. Ñu waajaat leneen loo xam ne moo gën a garaaw, mooy maanaa li olof naan na ma Yàlla baal day waaye diw, na ma Yàlla baal waaye diw, jigéen ñoo ko ëpp lu ñu koy wax. Mooy dañuy waaj a wax lu garaaw di ko tamhiid. Tuub kay xanaa ci ginnaaw la nga wax la war a ñëw, am déet? Da ngay wax li nga war a wax jaadu ba pare nga soog a tuub bokk, waaye tuub naa ba noppi door a wax. Ñoom ñii loolu la ñu waaj a def, dañoo bëgg maanaam rey waaji ba noppi door a tuub. Su ko defee wa takunu min baadihi qawman salihin, wa takunu min baadihi, ginnaaw bu ngeen defee bàkkaar boobu, gannaaw bu ngeen sànnee Yuusuf, ngeen nekk qawman saalih, ndax da ngeen di tuub rek. Bu ngeen tuubee suñu borom baal leen, jéggal leen. Dëgg la naam, dégg nañ ci foofu ne tawbatul qaatil maqbula, ndax suñu borom lam yunkir alayhim hadal qawl, wax jooju suñu borom inkaaru ko ci ñoom. Ñenn ci mufassiroon loolu la ñuy wax ne maana zalika des na dégg ci aaya bi ci ne kon aji rey ji ak tuubam des na ko nag, aji rey ji ak tuubam des na ko nag. Donte loolu fii aqwal kathira jiddan, rawat na ku ci bëgg am lu ko leer na dem ci wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fa jazaa'uhu jahannam, foofee tolloog aaya boobu la ca nekk ci ay aqwal, ndax des na ko nag wala des ko nag. Ka ca tane moo wax qaala alquran day sutural, qaala qaa'ilun minhum, xam na tur wa di ndax ni mu tuddee Yusuf la xamee keneen, waaye en tout cas qaala wax na qaa'ilun jenn aji wax minhum ci ñoom. Mufassiroon ni ña ngay waane, ñeneen ñeneen Yahuda la, ñeneen ñi Shamuun la, ñeneen Rubil la, kenn ku nekk am na koo tudd, waaye Yàlla tudd kenn. En tout cas qaala qaa'ilun minhum, am na koo xam nee na laa taqtulu Yusuf, bu leen rey Yusuf. Waaye moom tam solution bi mu indiwaat pour bu ñëwee Yusuf daanaka soriwut ak rey de. Wa alquhu, na ngeen ko wàcc fii xayaabatil jubbi wala fii xayaabatil jubbi, yëpp njàngeen la. Xayaaba mooy loo xam ne gisatoo ko, kuñ sànni ci teen boo tiimee teen ba doo ko gisati, kuñ dugal ci bàmmeel suul ko doo ko gisati, loolu mooy xayaaba. Al jubb mooy teen boo xam ne dañoo dem ba jot ndox ma, mooy jubb, buñ ko jotagul rakk yi lay tudd ci arab. Fii xayaabatil jubbi mooy barab boo xam ne day boole xóot ak lëndam, nañ ko fa dugal. Wa alquhu fii xayaabatil jubbi, su ko defee taltaqithu mën nga koo jàng, yaltaqithu dees na ko jàng, taltaqitu baadu sayaara ka ko jàng, sayaara ji moo dimbale baadu ba mu fàggoo ca ak njigéenal ba tax ñu naan taltaqitu, wala ka jàng yaltaqitu moom baadu sayaara te baadu maaruf kenn du ko jigéenal. Yaltaqitu bu ko defee mu mën koo for baadu sayaara, lenn ci jëgg yi. Jëgg mooy mbooloo mi nga xam ne dañuy romb ci barab, tukkikat yi nga xam ne ay mbooloo la ñuy doon di romb ci ab barab di jàll. Yaltaqitu baadu sayaara. Foofu ku mel ne Qurtubi mi nga xam ne day def su tuddee benn baat te fekk loola da caa tabaxu ay masala yu bëree bëri, da cay xaabaabal lool, waaye moom dafa xaw a toppaale ay ahkaam. Buntu for nii bi mu xasee dugg jël baat boobu xaabaabal na ca lool. For dégg nga la ca aju ci ay aayaay alquran, la ca rot ci ay aaya ak sunna Yonent bi alayhi salaatu salaam, ak la ca borom xam yoo xam lépp daan ko tudd na ko, waaye kooku loolu du sunu domaine. Wa ala kulli xaalin ku delluwaat tafsir ci fekk lu mel noonu, for ak la ca aju lépp ci aate insha allahu taala. In kuntum negam nekk ngeen faa'iliin di jëfe li nga xam ne moom laa leen junj. Lii ma leen di junj mooy bu leen ko rey, ngeen sànni ko fii xayaabat. Bu ngeen demee ba di ko def, bu ngeen demee ba di ko def nag laa wax. Kon dafa mel ni ki kuy diisoo ak ñoom, waaye dugguwut ci ne da ngeen ko def. In kuntum faa'ilun la, in kuntum faa'iliin. Bi nga xamee ne dogu nañ di sànni Yuusuf ci teen boo xam ne teen bu lëndëm lay doon, dañoo ñëw ci seen baay wàqante ak moom bi lafzil ubuwa, ci baatub ak mbaayu, ngir istitaafan lahu wa taxrikan lil xuluwi alladi jubilat alayhi tabaiu al abai lil abna. Baay day mën a yërëm doom, moo tax biñ ñëwee baat biñ jëfandikoo yaa abaana, yow sunu baay, maalak lan moo dal la, lu tax laa ta'manna ala Yusuf, wóolu wooñu ci Yusuf, lan moo tax wóolu wooñu ci Yusuf, sam xel dalut ci ñun buñ jëlee Yusuf jëmee ko fenn, laa ta'manna ala Yusuf. Te moo ne day wa inna la naasixuuna lahu, wa inna nun la naasixuuna lahu, Dañ koo bëgg a laabiire ba buñ ko yóbboo itam, insha Allahu taala dañ la ko dellu si waatal. Xoolal inna jiñ jëfandikoo di xarfu tawkiid, la naasixuuna laam ja nekk ca xabaru inna ja, waaye itam jumla ismiya ji la naasixuuna lahu, waaye itam taqdim giñ taqdim lahu di wane ne maanaa li ñuy nar a def dogu nañ ci wane ne sikk du ca am, te fekk safaan ba lañ nar. Mooy soo naree def ab soo na iñaan boo xasee am da nga di def ak a wax yoo xam ne fii yu garaaw lay doon. Wa inna lahu la naasixuun. Liñ bëgg mooy arsilhu, nga yebal ko, maanaa mu ànd ak nun gadan ëllëg. Danoo bëgg bu ëllëgee bu ñuy dem ca àll ba nga yebal ko mu ànd ak nun. Su ko defee yarta wa yalab wala narta wa nalab, lépp njàngin la. Narta boo ko waxee mooy mi ngi bàyyi ko ca rata al insaanu aw il bair ida akala kayfa sha, mooy nu mën a wëreelu ci àll bu naat bi. Narta wa nalab, nu mën a fo, wala yarta mu mën a fo moom Yuusuf, wala mu mën a wëreelu ci àll bi topp naatu àll bi, wa yalab te mu mën a fo. Te insha Allahu taala wa inna lahu la xaafizun, mooy insha Allahu danañ ko sàmm. Wa inna lahu la xaafizun ba tey la ñu waxoon fee rek la ñu fa waxaat ci wàllu feddle yëpp, ci wane ne danañ sàmm Yusuf alayhi salaatu wasalaam. Qaala seen bàyyi na leen inni man day la yaxzunu nii, daf may jural xusnu, muy am tiit, daf may jural njàqare, an tadhabu bihi, ngeen yóbbu ko. Bëgg naa ko bëgg goo xam ne mu génn kër gi rek bëgguma ko, fu mu fi génn kër gi rek damay tiit. Loolu Yàlla ma ko binde. Inni la yuxzunu nii an tadhabu bihi, tekke leneen loo xam ne ñoom ci lañ joggi seen tànk. Wa axaafu, damaa ragal itam ay yakulahu azibu, maanaam till lekk ko. Am na ci mufassiru ni ñoo xam ne dafa mas a gént nekk ci aw doj wu mag, tiim lu mat 11 till ñuy xëccoo doomam jooju noonu. Gént googu bi ko mbokkam yi dee laaj doom ji ne ko dañ koo bëgg a yóbbu, mu koy firee ne leen yéen ñii yéenay till ya. Wa axaafu ay yakulahu diibu, leen ci mufassiru wax nañ ko, waaye am na ñoo xam ne déedéet, dañ ne till yi rek la, ndax suuf soosé mu dëkke woon dafa bari woon ay till, ndax bu fekkoon ne ñoom la jàppe ay till du leen jox doom jooju noonu ñu di ko yóbbu. Wa axaafu ay yakulahu diib, damaa ragal till di ko lekk te jamono ba mu koy lekk wa antum gaafiluuna anhu, te fekk booba yéen a ngi sàggan anu ci moom. Foofu dégg nañ ci ne al anbiyaau laa yaalamuuna al gayba illa ma allamahum Allah. Anbiyaau yi xamuñu xaybu lu dul lu leen Yàlla xamal. Bu ko wóoroon moom Yaquba ne ko doomam yi buñ demee nii la ñuy mujjee ak moom du leen ko jox, waaye ñàkk gum ñàkk xam loolu moo tax mu jébbal leen. Ñu ne ko la in akalahu diib, su fekkee ne til lekk na ko moom Yuusuf, te nun nuy mbooloo, wa nahnu usba, benn gone nekk ci biir 12 nit, till ñëw lekk ko, kon day inna idan la xaasirun, kon day wax dëgg kon nun perte nañ. Mel na ñoom lekk gi nga xam ne moom la till nar a lekk, bu fekkoon ne am taqdir nañ ne lekk dana am, da leen di naqari te naqariwu leen, waaye lépp waxiinu jox ñu ko rek ñu yóbbu ko la. Dama ko doon misaal gone yi léeg-léeg day am benn waay boo xam ne dañoo ne waaw sëñ bi yow sa portable loo ma ci wóoloo di ko nii, lu mel dama koy sàcc nii, loo ma ci wóoloo di ko nii, ma laka laa tamanna ala Yusuf. Waxiin la ki nga xam ne foo ko séenee muy ñëw nga xaw a jël kii bi da ko dugalal mu xaw ko xaw a fahamu loolu tuuti na waa sëñ bi yow sëñ bi loo ma ci wóoloo di ko nii, loo may wóoloo di ko ci mbir mi nii. Su ko defee loolu mën naa tax nga ne ko ah du loolu du ñàkk wóolu sax, loolu du ñàkk wóolu sax. Ci diggante boobu nga xam ne yaa ngi naan loolu du ñàkk wóolu, dana tax léegi boo gisee ne tey mu ñëw ngir bañ mu am lu mu lay gisee, dana tax maanaa dootoo def na nga daan def. Ci diggante boobu nag boo moytuwul da nga ko ñàkk. Ay pexe la yoo xam ne lal ki nga xam daana la def aw njombe dafa am lu muy taqdim ci ay wax, daa am lu muy jiital ci ay wax yoo xam ne la muy nar a def la. Inna idan la xaasirun. Borom bi subhanahu wa taala nee na fa lamma dahabu bihi, bañ demee ak moom yóbbu ko, wa ajma'u dogu nañ ay yaj'aluhu ci ñu def ko moom Yuusuf fi ghayabatil jubbi. Foofu jawaab bi suñ borom subhanahu wa taala indiwu ko tax mu fassiru ni waroo ci lool. Jawaab bi nee ñu ba ñu demee ak moom muy falamma jooju, jawaab bi nee ñu falamma dahabu bihi faalu bihi ma faalu, ba ñu demee ak moom def nañ la ñuy def, loola suñ borom tudd nag. Am ñu ne jawaab bi mooy qaalu ya abana inna dahabna nastabiq, Am ñu ne jawaab bi mooy jaaluhu, def nañ Yusuf fiha ca teen ba. Am ñu ne jawaab bi mooy awxaynaa wa awxaynaa, waaw gi ci ba muqxama la, comme ni nga xamee ne fa lamma aslama wa tallahu lil jabini wa naadaynaahu, waaw jooju muqxama la, waaye jawaab bi mooy wa naadaynaahu. Wala ni mu ñëwee ci alquran ay barab yu bëree bëri yoo xam ne fii bu fekkee ne jawaabu lamma day ñëw, da cay dugalaale waaw goo xam ne waaw gi ci boppam waaw muqxama lay doon. Waaw muqxama mooy waaw goo xam ne fii maanaam amul ci biir maanaa, du ci am maanaa, waaye la ca suuf ca waaw ga rek moo nekk jawaab. Bi nga xamee ne dem nañu, dogu nañ ci def ko fi xayaabatil jubbi, wa awxaynaa ilayhi, nu waxyu ko moom Yuusuf, la tunabbi annahum, ci ne ko danañ la xibaar bi amrihim haada, ci seen mbir mii, wahum te jamono boobee laa yashcuruuna, ñoom duñ ko yëg. Loolu dégg nañ ci ne jamono boobu sun borom wax yi na fi koo xam ne ndaw la. Alxasan, Mujahid, Abdaxaak dañoo wax ne Yàlla bi muy jox nubuwa gi Yuusuf mi ngi nekkoon ci biir teen boobu. Ne loolu mën naa nekk ndax sun borom subhanahu wa taala am na ñoo xam ne ay yonent la leen def te boobu fekk na ay ndaw la ñu doon. Wa aatinaahu xukma sabiyan, ku mel ne Isa noonu la ko def. Am ñu ne wa awxaynaa ilayhi wax yu ilham la, comme ni mu naan wa awxaa rabbuka ila nahl. Waaye wax bu njëkk bi mooy bi gën a wér, mooy ne sun borom subhanahu wa taala daf ko waxyu ci bi mu nekkee ci biir teen boobu. La tunabbi annahum bi amrihim haada, foofu ñaari wax moo fi nekk. Mooy sun borom da ko wax ne ko, da ko wax yu ne ko dana tasewaat ak ñoom mbokk yi ko tàbbal fii, yedd leen ci li nga xam ne moom la ñu def. Ndax loolu defe naa jàng nañ ko ci saaro ca mujj ga, bañ demee ba ñëw di ko saraxu, mu ne leen hal alimtum ma faaltum bi Yusufa wa axihi id antum jaahilun. Kon bis dana ñëw ma xibaar la seen mbir mii, te jamono booba sax hum laa yash'urun, ndax jamono booba Yusuf di leen wax loolu xamuñu ba xam ki Yusuf wala am déet, ndax dañ ne ko anta Yusuf, mu ne leen ana Yusuf wa hadha axi. Ci beneen barab itam ba nga xamee ne waajal na leen ba waajal leen, xam na leen ni ko alquran waxee, fa arafahum wa hum lahu munkirun. Kon loolu fii la ko sun borom subhanahu wa taala waxe. Ñaareel wax bi mooy sun borom daf ko wax yu ne ko lii ñuy def nanga ma ci mujj, te fekk booba tàbbeegul ca kàmb ga, wa hum laa yash'urun. Fii nag nettali nañ fii loo xam ne dafa xaw a gudd te doon ay israiliyaat yoo xam ne gisuma ab sanadam, loolu moo tax duma ko nettali. Wa ala kulli xaalin, bi ñu demee ba di ko tàbbal ci biir teen ba yee ca xewaat yëpp, alquran da ko tudd ko. Waaye ñenn ci mufassiroon yi bu fekkee nañ ko tudd benn ñu jëlee ko ci israiliyaat yi, su ko defee israiliyaat moom taxawaay yañ ca amoon li ci Yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon mooy liñ ci doxal, benn ñu bañ leen caa dëggal, waaye itam kadalika ñu bañ leen caa takdib. Danañ ko nettali, ku mel ne Ibnu Kasir da koy nettali ngir li ñuy wax istinaas, mooy wét li koo ko ci jëmi xisa bi nga xam ne moom lay nettali. Aw njombe saa bu ko nit defee day guddee ñëw. Aw njombe saa bu ko nit defee day guddee ñëw. Wa jaa'u abaahum ishaan, ñëwal nañ seen bàyyi ci waxtu woo xam ne ishaan la, mooy waxtu ngoon, ba noppi yabkuun, jooy, xanaa jooy jooylu. Wa jaa'u abaahum ishaan yabkuun, ñëwal nañ seen bàyyi ci waxtu woo xam ne waxtu ngoon la, ishaan yabkuun. Dañuy wax ne bu fekkee ne dangaa bëgg a lay, bul ko def bëccëg. Soo bëggee lay da ngay bàyyi ba guddi, ndax ay bët ay am kersa, te guddi moom day lëndëm, da nga mën a lay loo bëgg a lay. Yabkuuna dégg nañ ci ne ku jooy ku nekk di su ko dëggal, balaa na kuy jooy koo xam ne mu jooy dara wéru ci. Te Yàlla daa bind doomu aadama yi am ci ñoo xam ne bu leen neexee ñu jooy léegi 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 léegi. Loolu nag maaruf, dégg nga, jooy yëpp di su ko dëggal. Wa jaawu abaahum ishaan yabkuun, ndax bu fekkoon jooy yëpp dañ koy dëggal, jooy yi doon dëgg, waaye jooy yi wérut. Ishaan yabkuun daa am lu ñu def, am lu ñu bëgg a lay, moo tax ñu indaale jooy yooyu. Hadihi al aya dalilun ala anna bukaa al mar'i la yadullu ala sidq maqaalihi. Jooy ba xemu xemi door a wax, bul sukkandiku ca jooyee ne wax ji wax dëgg la. Li ihtimaali an yakuna tasannuan, ndax jamtal na jooy nekk tasannu, ndax fa min al xalqi man yaqdiru ala dalik, am na ci nit ñoo xam ne mën nañoo tasannu ay jooy. Ibnu Hazm wax na ko ci téeréem ba Tawqul Ximaama, nee na am nañu ko Yàlla bind ñu mën koo def léegi. Nee na man nag Yàlla bindee wu ma ko, musuma jooy daanaka, donte danaa gis lu ma jooyloo, waaye nee na jooy gi daf maa jafe. Waaye kadalika itam noonu mu doonee noonu, kadalika jooy mën naa doon dëgg ba tey. Wa ala kulli xaal, dañ laa bëgg wax ne nit bul sukkandiku ca la muy jooy ngir di la wax dara nga di ko jël. Qaalu yaa abana, ñu wax ne ko yow sunu baay day, inna nun zahabna, dañoo demoon, Nastabiqu di rawante, benn alal aqdaam, benn bi rami, benn alal afras. Dañoo waroon fas di daw, wala dañ doon daw ak sun tànk, wala dañ doon fet. Inna dahabna nastabiq. Foofu itam tudd nañ fi jëmmi wàllu rawante ak la ci aju ci wàllu ay atte yépp. Ku mel ne Qurtubi nga xam ne ittiwoo ay atte tudd na ko foofu noonu. Wa taraknaa, nu bàyyi Yuusuf, inda mataaina, fa sunu bagage yi. Comme moom gone la, bagage yi nga xam ne moom la ñu yore woon dañ ko koo téeloo woon, ñun ñu nekk ca sunu yëf yi. Comme ni nga xam ne bu ñu àndee gone rek, mbooloo bu ñu àndee gone dem ba ca àll ba ñu am lu ñu fa bëgg a def, gone ga nga xam ne moo ci gën a tuuti te loola mënu ko, dañuy jël bagage yëpp ñu téeloo ko ko, te naan ko bu diw di ñëw nag nu ko wax, téeloo ko bagage yëpp ko day ñoom ñu dugg ci mbir yi. Wa taraknaa Yusufa inda mataaina. Foofee nag fa akalahu dhi'bu, moo le mooy yi ñuy wax yépp li muy gudd gudd dara wéru ci. Ci gën a yéeme li ñuy wax li muy gudd gudd ak lay yeeg dara wéru ci. Fa akalahu dhi'bu, till lekk ko. Xam naa ne sax wa ma anta bi mu'minin lanaa, doonu gëm. Loolu moom lu mu ci loolu lu mu ci wut moom. Wa ma anta bi mu'minin lanaa, xam naa ne sax doonu gëm. Walaw kunna saadiqin nag, doonte dëgg na bu ngeen gën, walaw kunna saadiqin, ndegam ndax wax ngeen dëgg kay, lu tax ngeen naan ko wa ma anta bi mu'minin la? Waaye ñoom li ci gën a bëri, waa ji bu defee am aw njombute ba noppi di lay, ci biir lay yi képp bu fekkee ne borom xel nga mën nga cee xamee ba xam li wax wér na wala wérul. Wa ma anta bi mu'minin lana walaw kunna saadiqin. Borom bi subhanahu wa taala nee na bi Yanquba gisee ci dëgërug tuuma ak ay adilla yuy wane ne lii ñu wax bokkut ak la am dëgg-dëgg, ci la daal di xamee ne gaañ yi dafa am lu ñuy lal. Wa jaa'u, yemuñ ca, waaye dañoo indi ala qamisi, simisub Yusuf. Wax nañ ne biñ koy tàbbal ci biir dañ koo futti yére bi mu soloon, indi indaale ko bi damin kadibin, mu ànd ak deret joo xam ne dereti fen la. Kon naa ko misaal donga yi démb, waa ji nga xam daa yendu ca football ba moom ak ab donga ba heure timis mu soog a ñëw, daa dem ca cin la taqal loxo yi noonu, jekk-jekk dugg ci daara ji mubasharatan, wane ne doon sos. Te maanaam sax mu taqal daaja foo xam ne fii maanaam bu ñuy sos ca loxo ya mu ma taqal ko wet yi masalan, fàtte na ko, fii la ko waroon taqal nga pour ñu wan xam doon sos ma ba. Damin kadib, maanaam bi damin kadib mooy deret jox du dëgg. Fu ñu jëlee deret ji, nee ñu dañoo rey ab gàtt, jël deret ja tuur ko ci jëmmi simis bi ci boppam. Yusuf moo xam naa ne problème simis am na ko. Wa qudda xamiisuhu min dubur, xamisam bi itam kazalik. Dégg nga beneen xamisam ba nga xam ne moom alqaahu ala wajhi fartadda basiran ba tey. Lépp ci xamis ba la rek. Wa jaa'u ala qamisihi bi damin kadib. Nee ñu Yusuf alayhi salaatu wasalaam biñ indee xamis boobu jox ko Yanqub, Yanqub daa xool simis ba yàgg, mu ne leen: yéen day tase ngeen ak till gu lewet. Nan la till di lekk nit ba mu jeex te simis ba dara xotteeku ja? Loolu yëpp xel nangu na ko. Till gu songu sëñ aas mii di jàpp ak wey ni mu kiyee, muy xëcc di xëcc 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 ba rey ko, ba deret ji sol, ba deret ji taq ci yére yi te yére benn xotteeku ci. Loolu di wax dëgg Yàlla till gu lewet la. Ñenn ci mufassiroon ci israiliyaat yi sax danañ wax ne bi mu leen waxee ne leen kañ la ak till lewete noonu, wala bi mu ne leen indil leen ma lu bokk ca moom, nee ñu ca la ñu dem indi ak till guy goo xam dañ koo jàpp, indi ko, moom mii nettali na ko, sëñ bi nettali na ko, ñu indi ko. Yanquba ne ko: yow loo joteeg sama doom ji ba di ko rey? Ne ko man mu def étranger la fii ci dëkk bi, samay doom ñoo ma réer, ma leen fii wër, waaye jotu ñun xaraamun alayna nuy lekk doomi anbiya yi. Qurtubi nett na ko, sëñ bi itam nett na ko, Shawkaani nett na ko. Wa ala kulli xaal mën naa delluwaat ci Israël, Alquran tudd ko bi damin kadib. Qaala Yusuf alayhi salaam, Yanquba ne leen li am daal mooy sawwalat lakum anfusukum amran, seen bakkan moo leen rafetalal mbir, mbir ma nag xamu lu mu doon moom, waaye wóor na ma ne sama doom ji deewul moom. Anfusukum, kon bakkanu doomu aadama gis nga mën na koo dugal ci lu bëree bëri. Inna nafsa lammaara la ammaara bissuu fa tawaat lahu nafsuhu qatla axi. Kon bakkan ku mat a wattandiku la. Bal sawwalat lakum anfusukum amra, waaye man sama mbir ndegem da ngeen koo bëgg a xam, fa sabrun jamil, fa amri wala fa sha'ni sabrun jamil. Muñ gu rafet nag mooy muñ goo xam ne fii la shakwa fii, doo ko jàmbat kenn. Wallahu almustaan, Yàlla moom la ñuy dimbali ko, ala ma tasifuuna, ci li nga xam ne moom ngeen melal te wérut. Kon njàqare lu jaam bi am na ca dimbali ko borom bi subhanahu wa taala. Aaya bi ci sos ci la ñuy taxaw. Yu bëree bëri Yàlla bàyyi na ko yoo xam ne nettaliwu ko. Wa jaat sayyaara, mbooloo moo xam ne dañ faa romboon bàyyi koo Saam jëmoon Misra, fa réer ba wàcc ci barab boo xam ne daa xaw a jege kàmb googu ñu sànni Yusuf. Wa jaat sayyaara, sayyaara mooy mbooloo mu ànd di tukki.
Ñu toog yebal seen benn waay boo xam ne moo leen di wutali ndox, muy waarid, mooy kuy dem di leen wutali ndox. Fa arsalu, ñu yebal waaridahum. Daa mel ne wax ji lim doonoon mooy fa arsalat, comme wajaat sa yaara la wax, fa arsalat la waroon wax, waaye kon mooy bu toppee lafz bi, waaye dafa topp maanaam yi. Fa arsalu, ñu yebal ñoom sayaara, moom sayaara boobee, ndax sayaara boobu maanaam ibaara la ci mbooloo mu daje. Ñu yebal ñoom sayaara ba waaridahum, seen aji rot ja, mooy ka leen di wutal ndox. Waajooje ba mu ñëwee dugal baag ba, Yuusuf bu fekkoon ne bañ koy sànni ci baag ba, bañ koy sànni ci teen ba, dañ ko teg ca pind ba daal di ma wax, maanaam zalik day dee. Waaye dañ ko doon yoor, dañ ko yoor ba mu dugg. Nee ñu sax ci yenn ci israélien yi, bañ ko yooree ba mu dugg, ñu woowaat ko muuyu, ñu xam ne deewul, ñu dem bay waaje sànni aw doj ci kawam pour mu faatu. Yahuza mi nga xam ne seen mag la daal di liwaayoo ne nañ ko bàyyi. Seen waarit boobu ba mu ñëwee, fa adlaa, dafa yoor dalwahu, baagam ba, daa jël baag bi yoor ko dugal ko biir. Yuusuf taq ci baag bi téy ci, ñu xëcc ko. Kon gone la, maanaam daal bu doon am mag kon waa ji du ko mën a xëcc muy génn. Teen bi itam man naa am xëy na gudd toon. Fa adlaa dalwa, waaye ñoom ni ñu waxee dafa mel ne teen bu gudd gudd la fii xayaabatul jubi jooju. Bi mu génnee ndox laa doon wut far ak nit génn. Qaala yaa bushra, wuy saa mbégte ma, yaa bushra, wuy mbégte, foo nekk kaay, tey laa la soxla. Loolu pirinu arab la. Yaa ajaban muy kiimaan, foo nekk kaay, tey lañu soxla. Yaa bushra yaa am na ñu koy jàng wuy saa mbégte ma, am ñu jàng yaa bushra wuy mbégte, am ñu ne yaa bushra aw tur la woon woo xam ne bushra ñëwal, diw ñëwal, kaay kaay xool ca ña àndoon ci mbir yi lañ bokk. Waaye yaa bushra ya ñi ko jàng mooy ñi nga xam ne dañoo jël yaa gi laafal ko baat bi, nga xam ne li muy tekki su boobaa mooy yow sama mbégte kaay, mooy waxinu arab la, tey lañ la soxla. Haada gulaam, lii as ngóor la. Loolu nag waxeenu ku tiit dong la, waaye haada gulaam moom bi nga ko génnee xam nga ne gulaam la. Moo kanaan lëgg ñoo bokk benn at, lëggaa ngi nii jàkkaarloog moom, waaye teewut saa comme que damay soog gis ni wala mu doon wuti lëg ba sonn ba ci àll ba am fa ay mënu koo am, mu jekk-jekk tëdd ni la yow rek fekk am lëggum gis ci peggam, mu baasana mu lëgg lay daal di wax, te fekk loolu jëru ko, ndax yaa kii dañ koy ilmul balaaxa dañ koy jàngale, dañ naan ilmu isaar dañ koy jëfandikoo ci loo xam ne fii maanaam da ngaa tiit rek. Haada gulaam wa asarruhu jooju nag wax ju baat bu bari wax la, hoo ji fu muy dellu ak waaw gi fu muy dellu. Wa asarruhu, am nañu ne mbokki Yuusuf yi ci boppam ci la waaw gi di dellu, hoo ji di dellu ci Yuusuf. Am ñu ne wa asarruhu mi ngi dellu ci ñi nga xam ne ñoo génnee Yuusuf ci baag bi. Waaw gi wa asarruhu ñoom ñoo ko nëbb bi daatan, ndax comme ñoom dañ leen a yónni woon ñi wutum ndox te gis nañ fa xulaam, ñu lay ne ca teen ba lañ ñu joxe xulaam bi pour mu doon bidaa, comme ñun dañuy dem Misra bàyyi koo saam, buñ demee mën ko faa jaay, bur bañ kenn bokk koog ñoom. Am ñu ne déedéet, gaa ñi dañ ko faa sànni ñoom mbokk Yuusuf ba pare wëlbati ko di ko contrôler. Biñ demee ba mbooloo moomu jaar fi ba génne ko, ñoom ñu daal di gaaw ñëwaat taxawaat, daat ne leen kii kat sunu jaam la boo xam daa dawoon, daat ne bu ngeen ko soxlaa ñu jaay leen ko. Ñu ne tamit foofu lay dellu. Wa asarruhu bidaa. Borom bi subhanahu wa taala nee na wallahu alimun bima yaamaluun. Yàlla borom bi subhanahu wa taala mi nga xam li nga xam ne moom lañ doon jëf. Ci mina zahidun jooju laa bëggoon a wax taxaw. Wa sharahu, jaay nañ ko bi samanin, ci njëg goo xam ne baxsin gu araam la. Baxsin njëg gu araam, njëg gu néew lay tekki, waaye ñenn ci wax nañoo xam bi njëg gu araam la, ndax dañoo jaay ku ñu war a jaay, ndax kenn jaay du as gor, du ab jaam. Koo xam ne da nga koo jaay nag te du ab jaam, njëg ga ci moom daa araam. Bi samanin baxsin daraahima la yoo xam ne maaduuda, ay dërëm yu bëriwul sax la, ay dërëm yoo xam ne maaduuda yu ñu mën a wàññi la. Kon ñoom jamono boobu seen xaalis nekkutoon ci wasnu, waaye dañ ko daan add, dañ ko daan lim. Daraahima maaduuda itam day wane lañ ko jaayee bëriwut. Wa kaanu min azahidina fii, luñ leen ci fay rek ñu ne leen baax na, ndax ñoom amuñ ci soxla, na fi jógee ba bàyyi bi du ko gisati moo leen itteel, waaye lañ ci am ci njëg kooku itteel leen. Moo tax wa kaanu fii min azahidina mooy soxlawuñ ci njëg gu bëri, liñ ci soxla mooy seen baay ci boppam bu nga ko gisati. Loolu mooy su fekkee ne dañ koo delloo moom min azahidina ci ñi nga xam ne ñooy mbokk Yusuf yi, déedéet ñooy mbokk Yusuf yi, wala buñ ko delloo woon ci ki nga xam ne moo jëloon jaam bi fekk ko ci biir génne ko, ba tey kadalika ñoom ba tey bañ ko bokk ak ñoom tax na biñ koy jaay jaayuñ ko njëggu seer. Foofu itam dégg nañ fi ne su fekkee ne daa am ko la jaay jamaa wala mu jaay la lu foor loo xam ne moom mi la ko jaay xamut xiima ba jax mu jaay la ko ma juróomi dërëm, njaay ma day fasu, njaay ma ci moom day fasu. Loolu fuqahaa yi wax, sukkandiku ko ci ay bi. Sallallahu taala an yuwaffiqana.